Asalaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi taaxiru seen site bi nga xam ne muy B Plus, ngeen si ànd ak ñun di ñu si gunge. Waaye nag ñu indi leen seen émission bu bees tàkk, Jeegu Puso. Jeegu Puso nag boo ko déggee mu nekk loo xam ne dañuy wax li ci biir sëy yi, ci biir ak ci biti, ci jeegu tey yi nga xam ne ñii ñoo ngi sëy te ñoo ngi naa leen sëyoo leen, waaye ñii tamit ñoo ngi sëy nu mu leen neexee ci biir kër yi, ak góor ñi nga xam ne duñ taxaw di jàppale seeni jigéen ci biir sëy, ak sëy ni mu méttee jamono gu njëkk beeg di jafe loolu. May sant di gërëm di nuyu sama mbokk yi nga xam ne ñoo bokk plateau bi, di leen nuyu di leen ziar bu baax. Ñu maa Sidibé, ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm Fatou, na nga def?
Maa ngi lay rafetlu si teewaay bi, di la nuyu bu baax a baax.
Dëgg la, maa ngi lay delloo rafet ci plateau bi ñu nekk. Maa ngi leen di nuyu, nuyu ñoom Thiaré ñu fi nekk ñëpp, ak sama caméraman yi ñaawul yi. Merci.
Ah, Thiaré Diouf, ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la dalal bu baax, di la laaj sa wàcc waay doo gisee émission Jeegu Puso bi, ñu bàyyi la nga présenté wu ba pare.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp. Di nuyu Fassane mi ma dalal ci émission bi. Waa di rafetlu émission bi bu baax a baax, di nuyu ñëpp.
Ah, ma ñëw dajeeg sama góor, sama naataango, sama baay faa bi nga xam ne dañoo xumbala suñu jotaay, ma koy nuyu di ko ziar. Samba, ci loo ne?
Waaw Fassa, ñu ngi lay fay di am mbégte trop si dalal ba ñu dalal si plateau bi. Ñu fas yéene ko partager ñi nga xam ne ñoom lañ toogal, te di leen xamal rek incha Allah rabbi émission bi du yomb. Seen toogaay nag jekk na trop. Di wax ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre fii si B Plus, di leen sàkku si yéen rek pour ngeen abonné te partager, ndax tey Jeegu Puso moom yaakaar naa ni buñ fi jógee commentaire yi dina bëri incha Allah.
Ayca, commentaire yi dina bëri, du yomb. Tey la émission wu Jeegu Puso, ñu wootee def loo xam ne waxante ko ba mu neex. Bëgguma dara mu sedd. Ah, sama gars yi, nay tàng, nay metti, nay rimbax papax, man bëgguma dara muy sedd. Ñu ma tey ma lay laaj ci jéegu tey yi ni ñuy sëyee, mu neex loolu, mu metti loolu, nga am loo ci jot a dund, ñu bëgg laa laaj fi nga ci jaar ba tollu fii.
Ah, macha Allah, tabarakalla. Man ndax ba may sëy lu ndaw laa woon, maa ngi amoon ay 14 ans yooyu. Wante wax dëgg Yàlla, sëy moom neex na neexul. Ba ma ci duggee, début bi neexoon na. Yow ak sa diggante ak sa jëkkër moom doo lay am problème, wante soo duggee am na ñoo xamante ne dañ lay indil seytaane daal. Wante nga ñefe ra toog gëm li nga gëm.
Léegi seytaane bu mel nan?
xamante ne Maanaam ñii dañuy bëgg, ñii duñu bëgg, wante yow yaay doon jàmbaar, xam ne sa jëkkër bëgg na la, teg na la place, nga ñefe daal.
Est-ce que duñu xoolaat tamit ci seeni jikko yéen?
Non, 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 xam nga sooy soog a dugg ci sëy ra, da ngay gis ñu la neex, yow ñoo xam ne neexoo leen, wante da ngay muñ na lu ne lañ lay def, nga dëgg sa tànk rek bés mu jàll.
Ma foogoon ne toujours yéen lay ñëw dugg fii jamax njamax yi def loo xam ne yéenay indi chaque jour kataay.
Non, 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 ñun dañoo bëgg sëy, ñoo rax sëy te Yàlla tax, wante da nga gis ku ñëw di la yàqal loolu, ndax yow mi soo amee xel danga koy bañ.
Ma foogoon ne est-ce que jeeg war na am ay xarit?
Non, non.
Pour man jeeg bu amee xarit rek, xaritam mi ngi koy dugal si lu ne, mais léegi ñu gis leen yéen da ngeen a bëgg xaritoo.
Non, non, man ndax Yàlla suturaal na ma, doxuma ci loolu. Man moom samay doom ñooy sama xarit, sama jëkkër. Waaw, xanaa su ma wéetee rax dugg biir ngewel gi.
Léegi Caara, yow looy wax si loolu mu wax?
Waa Fatou, ñuy kontaan ci émission bi rek, di wax ñu Massy bi li wax am na solo. Waa sëy neexul, sëy moom foog nga mën a muñ rek pour nga mën a sëy. Waa ndaxte jigéen moom bu ñëwee ci kër sëy rek a ko tax a jóg. Waaw, bu ñu la jàppalee tuuti rek da ngay mën a sëy, ndaxte ku sañoon ku ne fa la say waajur teg nga fay sëy, boo sañoon dafa bouger centimètre.
Léegi Jàppale comme nan ak ci ban façon jàppale lañ leen di jàppale ci seen biir sëy?
Waa comme suñu sëy yi, pour ñu jàppale la mooy yow mi nga xam ne dangaa ñëw pour bëgg a sëy, ñu jàppale la te Yàlla tax, jàppale la comme doom ci kër gi.
Est-ce que yenn saa yi nga foogoon ne yéen duñ leen yebal ne leen dem leen ngeen konk yi xëcc kee ñoddi kii war a tëñ sa goro sax léegi amatul?
Waaw, dëgg la Fatou, loolu nga wax dëgg la, parce que jamono léegi moo changé. Xëy na li amoon ak léegi ça fait de bokkatul, ndaxte jigéen ñi dañ daan root, daan bay, di xa di kii pour dundee, te loolu léegi loolu lépp amatul.
Waaw, waaye nag ñun daal ñoo ngi toog daal gérer suñu sëy.
Ah Samba, noo gisee waxtaanu jeeg yi? Doy na waar, doy na waar. Man li ma jot a dégg nii mi ngi may bëgg a tiital.
Waaw, je pense que dégg naa seen kàddu. Ñoom dañ ne jigéen buñ koy muur, dañ naan ko boo demee na nga muñ. Mais dañoo toll ci jamono joo xamante ne léegi góor ñi ñooy muñ.
Góor ñi nan la ñuy muñee, Samba?
Parce que jigéen ñi dañoo bëri ay façon, bëri ay càmbar càmbar, bëri ay mbir.
Façon comme
Benn, ëppal nañ. Deuxième mooy teeyuñu. Ñaareel mooy jigéen gu màgget ci kër, jëkkër jee tax mu yàgg fa.
Ah non non non, man ma dégg ne léegi koo gis mu échanger jikko rek ci góor ñi lay doom, ndax góoru léegi yi ah teewatuñu benn soxna pour ñu nekk.
Léegi dama lay laaj, kuy ñaan baat?
Mais toujours jigéen bu ne ñaan baat du dëgg ci moom.
Dama lay laaj, kuy ñaan baat rek.
Xam nga sëy balaa neex nga am kafaale nii, may ma baat, mu ne la maa bañ, yooyu noonu mu daal di neex ah ñu ma.
N'est-ce pas jigéen mooy ñaan baat?
Ah déedéet, man mënuma gëm loolu. Ñu ma jigéen dina tëb tëb rek jékki-jékki ñaan baat.
Yéen góor ñi yéenay dem Yéenay dem léewtoo ci biti.
Man pour man xumba sëy la ne. Waaw.
Su ko defee soo leen gisee ku jàmb seen tamaate, soo gis léegi da ngay ni ñëw di ko basante ñi ci biir kër gi.
Léegi lan lañ def ba ñun buñ génnee si biti di léewtoo? Loolu nag moo manqué léegi si sëy.
Ah mooy
Jigéen tayal nañ. Te lu ma si gën a métti mooy jéege bu ñu amee doom, léegi seen doom yi ñooy sëy. E Kumba Njaay, maye sa jëkkër ji mu naan. E Kumba Jóob, tàngalal añ bi mu añ.
Man moom damay tàngal.
Kumba Jóob, Tàngalal reer bi mu reer. Léegi nag bu demee takk ji keneen si biti indi ko nag, moom moo ko liggéey.
Ah waa, mais tamit ma foog ne ku dem ba say doom màgg dëgër tool nu mu la neexee en caara, war nañ laa mën a défendre ci biir kër gi, jàppale la biir ak biti, ndax nit ki mënoo occuper sa jëkkër si lépp. Il faut nga am doom ju dëgër ju lay jàppale, wala ilaa nga ut jànk. Léegi nit ñi ragal jànk loolu, ndax jànk yi dañuy ñëw ci kër yi, tas kër yi, ñëw nangu sa jëkkër. Déjà sa goro ñuux ko ci ba mu dugg si. Loolu ci góor gu yamadi la wala ci jigéen ci moo naïf?
Waa Fatou, léegi góor ñi ñu ci bari yematunu. Góor ñi danga leen di wóolu. Suñu génnee di raasaatu ci xale yi. Góor ñu bari léegi rek leetunu. Yow da ngay sëy rek di muñ ngir say doom. Ndax sëy moom boo ci xasee jur ay doom, waratoo bouger benn, ndax da ngay sëy ngir say doom rek. Waaye góor ñi ñoo rek leetul nag moom.
Waa léegi dañuy jékki-jékki ñu de jigéen ñi, benn jigéen muñatul, ndax duñ fa xaar sax muñ.
Non, jigéen ñaa ngi muñ.
Ah, jigéen ñee ngi muñ ba tey.
Fatou, Jigéen ñaa ngi muñ.
Ah Samba, nan la jigéen di muñee?
Ah, jigéen ñaa ngi muñ moom.
Ñoom lu ñu jàpp ni jigéen a ngi muñ mooy nit drapé na rek, seen xol bi jóg rek, ñu daal di noppi, ñu ne loolay muñ. Xam nga léegi sëy léegi dafa yomb, ndax léegi ba si noq sa dëbbatuñ ko, léegi machine bi mooy ñëw wal ko, ñu defar lu ñuy defar.
Mais Samba, loolu c'est normal.
Non, c'est pas normal. Gis nga si nga lekk balaa moo
Jamono changé.
Samba nag Samba, jamono changé na.
saf.
Waaw, xam nga léegi doo dugg si benn kër gis fa gën na kuur bu mag. Amatul.
Léegi nag jamono ba mu changé ba léegi Kër goo dem, paa bi dee na, ku jigéen ki moo fay dund, parce que jamono changé léegi.
Léegi yëpp ca machine ba lañ koy defee.
Samba, léegi kan moo war a rey boobu paa? Doone ma ah, ñoom si jëm boppam ñoom ñooy rey seeni jëkkër.
Waaw, ñoo leen di rey, parce que xamut ama lool si nga stress bu bari day rey góor. Te léegi góor ñi léegi bu njëkk xoolal booy soog a takk, xool ko si kuy soog a takk jabar, boo toogee takk jabar da ngay yàkkamti dem sa kër toog ak sa jabar. Mais bu commencé dem ay 2 mois, 3 mois, 4 mois, nga gis jikko ji commencé ñëw. Léegi fi nga xam ne da nga naan teel a wàcc, dootoo teel a wàcc, il faut nga guddee wàcc, ndax da ngay bëgg ñëw rek soxna si nelaw, nga tëdd nelaw, ndax nga am jàmm.
Waaye Samba, jikko jooju yi di ñëw ci moom, yow yaa koy def ci moom. Parce que jigéen jàmm rek la bëgg. Yow miy góor, boo mayee sa jabar jàmm, may ko salaam, indiloo ko benn xalaatu àdduna, day ñëw sëy la normal. Waaye tey jii boo jëlee sa jabar, bala ngay wàcc xaaju guddi, lépp lu mu defar ci lu baax sax doo ko mën a gis. Day préparé wu di la xaar, day far nelaw, parce que du gis jëkkër. Parce que jëkkër yi dañuy guddee wàcc, soo leen waxee ñu ne damaa demoon fii wala damaa demoon faa. Góor da ngay ñëw teel a wàcc, jege sa jabar, di xam lim lay préparé ak lim lay defar. Waaye boo toogee ba xaaju guddi ngay ñëw, nan ngay gisee sa jëkk sa jabar lim lay defal?
Looloo ma jaaxal.
Parce que foo amul jàmm, foo amul jàmm doo fa yàkkamte.
Non, ñàkk jàmm gi ci yéen la.
Da ngay gis góor goo xamante ne day dox si mbedd bi sax di waxtu comme dof.
Waa, parce que moom la.
Déedéet, jabar ji, Parce que day xam la muy fekk sa kër ga, moo tax du yàkkamtee yegg.
Parce que yéen a ko teg seen bopp. Yéen a ko teg seen bopp.
Xoolal, gis nga góor li mu mënal jabaram.
Waaw.
Gis nga sa jabar sañse ba jekk rek, nga ne ko: "Waa, xoolal soxna Caara tey li nga sañse."
Loolu yaa ngi beleel xolam. Waaye yow ngay sañse ba jekk sa jëkkër gisul li ngay sañse. Yow la ngay boo soloo sax du neex. Waaye tey nga sol sa tiset sax mu ne la ma chérie, tiset
ñoom léegi balaa ñoo sañse daf may day fekk ni tàngal nañ seen xolu jëkkër ji ba muy dem xëy.
Non, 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 non.
Ankay.
Non, déedéet.
Ankay.
Déedéet, déedéet. Góor jigéen du tàngal xolu jëkkëram. Jigéen bu bëgg a sëy, bëgg a gérer, du tàngal xolu jëkkëram. Parce que da nga nekk jigéen bëgg a jur doom yu baax. Kon yow doo tàngal sa xolu jëkkër.
Déedéet.
Da ngay bëgg mu xëy ci jàmm, wàcc ci jàmm. Bu ñëwee balaa ñëw fekk defar nga yu sedd yépp teg. Waaye léegi yow moom bu balaa moo ñëw fekk nga defar sa yu sedd teg. Te bala moo dikk xaaju guddi jot, lu sedd la nga defaroon daal di mujjee tàng. Ah, loolu la ma jommal.
Waa léegi nan la jigéen di def ba jur doom ju baax bañ koy tudd fu ne, mu nekk koo xam ne borom tur lay doom, bu jeeg dee sëy di jël ay pusaam di ñaw, lan la war a liggéey ci biir këram?
Ah, muñ ra. Jigéen moom suñ ne sëy moom muñ la. Di nga muñ lu neex, muñ lu naqari. Waaw. Loolu de laa ci xam.
Ñu gis ne léegi Samba daf ne léegi kenn dëbbatul. Te dëgg la. Ndax kër goo dugg dootoo fa fekk gënn baa kuur.
Waaw. Kenn dëbbatul moom.
Ñu gis ne loolu Lu bëgg lu yomb la wala léegi sëy bee changé?
Du question Lu yomb.
Dëbbatuñu. Tànnatuñu ceeb. Toggatuñu fourne, les gaz lañuy toggee. Da ngay gis koo xamante ne day bàyyi borom jëkkëram.
Mais est-ce que nekku réew mi moo développé?
xëy moom tamit Waaw, looloo tax na réew bi yàqu.
Ah, déedéet. Ndax gis naa
Looloo tax réew mi yàqu.
Réew mi développé parce que déjà benn la ñii di defar ceeb yi defaratuñu léegi ceeb ba am tànn. Defaratuñ ko léegi, da ngay ñëw dajji sa ceeb.
Moo tax léegi benn bëñ baaxatul. Ndax léegi ceeb boo dank di nga dégg kuruj.
Ah, déedéet, parfumé bi ba fi nekkee ba tey kenn sonn.
Waaw, muy noonu. Léegi nag je pense que dama bëgg a wax le benn affaire pour nga xam ne jigéen moo yor réew mi. Parce que jigéen ba muy baax, jigéen ba muy baax, suñuy yaay yi, suñu papa yi ñoo daan xëy bàyyi leen si kër gi. Man sax mos naa for benn yooyu ba ñu may expliquer, ñu ne sa papa su mu saan liggéey yi, sa yaay da ka daan gunge. Bu jëlee oto mu daal di dëppaat. Loolu kan moo ko fiy def?
Ay, am na jigéen ñu koy def ba tey ah.
Jigéen ñi, xoolal, bu njëkk sax mos naa toog ak benn mag, mu ne ma soo borom kër musaane yeew di sangu sax, da nga koy génne yére bi nga xam ne moom nga koy tàllalal si lal bi, day ñëw rek sol, mu xam ne lii sama jabar moo ko choisir.
Ba tey moo ngi fi.
Mais est-ce que góor ñi amati nañ temps bu leen di seeni jabar di leen toppatoo? Parce que seen léegi léegi profito la.
Waaw, léegi xamul tax amatuñu temps bi.
Waaw.
Parce que dañ leen yenn luñ àttanul. Benn.
Comme nan?
Tuur yi, natt yi, bëccëg yi, looloo leen sonal.
Mais loolu ci la bokk, ndax tey jii boo bokku ci tuur, bokkoo ci natt, mënoo teral say goro baa nga teral say njëkke. Te ñu gis njëkke léegi yeeg goro léegi yi, koo ci teral lu mu mer.
Waa, may ma foofu ma ñëw. Jigéen ñi sax dañoo bàyyeetul ak góor ñi léegi lépp, ndax jigéen ñi ñu ci bari ñu ngi daan seen doole di liggéey. Jigéen ñi nekkuñu dañuy ñëw naan sama jëkkër jox ma lii, jox ma laa. Daanaka jigéen ñi li ñuy defal seen bopp moo ëpp li leen di góor ñi di defal, ndax benn jigéen xëyatul toog. Jigéen ñaa ngi xëy di dóor seen di daan seen doole. di liggéey.
Est-ce que boo toogee ak jamono gi fii mu toll nii ci réewu Macky Sall bii nii.
Non, jamono Non, li ngay togg mënul normal.
ndax li ngay togg dina normal?
Ndaxte walaatu diwlin buy dem bay jël 100. Imagine la koy dépassement 2000 francs wala 3000 francs. Imagine ñu jox la 3000, boo duggee ci bitig bi rek, boo génnee xaalis boobu jeex.
Nga xam ne kooku kon mi ngi ci coono.
Kon yow boo xëyul liggéey ji am looy doolee sa njël, sa njël du baax.
Bon, foofu dinaa la fa couper quoi, ndax 3000 francs mën nga see togg, mais seen problème mooy saa bu ñu leen joxee 3000, il faut ngeen xool noo leen mën a fayee boru Masamba.
Non.
Ak bëccëg yi nga koy jëlee, moo tax dépense da ngeen koy ko.
Déedéet.
Da ngeen wàññi dépense. Sérieux, sérieux, li may xam naa ko. Non, li may xam naa ko.
Benn jigéen wàññeetul dépense.
Wàññeetul dépense.
Yéen jeeg yi, Yéen jeeg lu tax ceeb yi Non, sérieux.
Parce que marché bi seer na. Ndugg bi seer na.
Non, sérieux. Non, ñun des na tuuti sax, ñun dañ leen di bàyyi si kër ga ñuy dem di ndugg ji.
Boobu doon jar
Parce que ñun buñ demee dinañ xam, parce que déjà yéen taabu yëpp seen jëkkër yi foofu ngeen di yem. Yow génn sa buntu kër, gis koo xam ne dafa jëndee 30, mu ñëw di ko jaayee 200, ngeen jënd si moom. Léegi nan la dépense bi oyof si yéen?
Non, ñun moom.
Te jigéen da daan yor leket, yor lu ne pour mën a jaagar jaagi dem si marché bi. Mais léegi benn sër la ñuy takk, soo seen t-shirt ne yoonu marché baa ngi noonu.
Waa, jamono metti.
Jamono ji metti ba pare xale yi dañuy xëy di jàng.
Xewi na tamit.
Faatu.
Waaw.
Faatu, xale yi dañuy xëy di jàng. Yow kese nga nekk sa biir kër war koo gérer.
Te ñeme woo ut mindaan, ndax mindaanu léegi yi dañuy
Mindaan léegi mooy léegi. Dañuy ñëw di raasaatu sa jëkkër ci suuf.
Waaw.
Balaa caa nga daan ko fay yemale.
Lañ lay defaral. Dem nga maa la fi nekk.
Waaw.
Yenn saa yi sa goro doxal la loo xam ne
Non, jigéen ñi sax.
Susuma yéen réglé woo leen.
Waaw, man ne jigéen ñi sax nag ñu ngi góorgóorlu, wax dëgg Yàlla. Ndax jigéen ñi bëgg nañoo sëy lool, ku leen jàppale ñu sëy.
Loolu am na.
Ndaxte tey jii da ngay xool yow boo xëyee yaa ngi xëy di liggéeyi di bëgg loo doole sa kër. Moo tax benn jigéen mënatul toog sax ba war a mën a gérer njabootam ni mu ko mën a gérer. Parce que tey jigéen ñi ñoo ngi xëy di daane seeni doole. Kon tey am na temps boo xam ne amatul ci jigéen ñi.
Ah.
Am na temps bu bari boo xam ne amatul ci jigéen ñi ndax jigéen ñi
Léegi ñu gis ne léegi jigéenu tay yi képp ku ci ndugg ji marché mbuus ngay yor. Te bu njëkk mag ñi doom yor leket.
Waaw, loolu du ñëpp.
Ba indi fi peñe. Léegi nag mbuus la ñuy yor di ko gën a
Loolu du jigéen jigéen ñëpp.
Waaw, loolu moom Am na ñoo xam ne ñoo ngi yor leket ba tey, am na ñoo xam ne ñoo ngi yor mbuus ba tey, am na ñoo xam ne ñoo ngi yore siwo ba tey.
Samba, loo wax si loolu?
Waaw, xam nga leket dafa bëri sutura. Bu njëkk mag ñi suñ ko masaan yoo dem di ndugg ji, men seen jëkkër bu leen joxul dépense di leen jara ñu def si ay xeer wala def si suuf pour romb ak nit ki yéeg ak moom si kaw. Waaw, léegi jigéen ñi léegi ñooy xaawi seen sutura jëkkër yi. Koo si bàyyilul dara, wallaay boo demee fi ngay liggéey doo yendu ndax kër téléphone.
Mii jigéen yow yaa war a xam ni nga doxalee, ni ngay doxalee rek, parce que am na góor ñoo xam ne tey jii loo leen wax loolu la ñuy gëm. Am na góor ñoo xam ne moom loo leen wax rek loolu la ñu xam, ndaxte góor amul xel, dañ naan jigéen ñi amul xel. Waaye am na góor ñoo xam ne ñoom ñoo amul xel.
La bokk.
Mais góor warul mën a nekk sax góoru benn nopp.
Mais góor yëpp ay góor benn nopp lañ fi mu ne nii fi réew mi toll.
Dafa am booy déglu nit da ngay déglu borom xel. Da ngay gis ku da ngay déglu ku la jariñ ak ku la dul jariñ. Yéen des fois jigéen ñi da ngeen am problème mu tànn. Mooy ki ngeen war a àndal ak war a ànd ak, da ngeen am problème boobu.
Waaw, mais tamit suñu yaay booy yi ñooy bëgg ñuy dugg si ñoo xam ne dañuy am xaalis, ñu leen di teral ñu nit. Xam nga. Suñu jëkkër du ñu teral, ñu leen di teral, di leen takkal ay or. Da ciy bokk ci vie bi la bokk.
C'est normal, c'est normal. Jigéen c'est normal sax ñu jëndal ko or, takkal ko mu takk ko. Mais lu ma si jaaxal mooy bu koy jaay wala ñu koy sàcc doo ko yëg. Ma loolu ma si jaaxal.
Non, day fekk suñu yaay yi am problème ñu jox leen ko rek daal ñëw toog.
Problème si sa goro dina am, su ñun suñu yaay dinañu am problème bay dee bay raam sax, ñun ku góor ki ñoo koy xam di jéem a lijjanti soxlaam, mais ñoom taluñu leen ndax seen maquillage rek temps bu mu nar a jël boo naroo yóbbu sa goro.
Ndax goro léegi Ma ko nangu.
Waaw, boo bëggoon a yóbbu.
Da ngay xool ni yow tey sa goro tey su amoon 2 dërëm, yow sa goro toog ci biir kër gi ñàkk bay bëgg a dee, doo ko jox. Da ngay dem jël sa xaalis dem jox ko sa doom. Te xam nga ne kii dañ koo jëlee ci kër indi ko ci kër dénk la ko.
Waaw, parce que sa doom loo ko defal da koy defal jabaram. Je sais que boo gisee ni ngay defal sa jabar du feeñ. Lenn kese la mooy
Waaw, léegi njëkk yi jéeg seen jabar yi nag. Nga xam ne seen jabar lu ñu am seen njëkk dañ koy bëgg a am.
Teg seen bët.
Ba pare yéen ngeen nekk góoru benn nopp boo xam ne da ngeen a naïf.
Wala yow sa jëkkër jox la dépasse bi Fatou.
occupé di leen yàqal.
Man comprendre naa, comprendre naa.
Sa jëkkër jox la dépasse bi, ñu ne ko yow kër gu ndaw gi nga yore ngay joxe lii dépasse, ceeb bokku ci, diwlin bokku ci, loolu dafa bëri léegi, gis nañ ko.
Te léegi nag max la fi réew mi tollu, képp ku fi tas
Non, non, sérieux, sérieux.
Waaw.
Sérieux, Non, xaaral ma la, njëkkee yi nag
Ak goro yi. Góor yee nooy bopp.
Waaw, loolu dafay am parce que boo nee njëkk yi tamit da nga siy boole waale ci goro yi.
Waa, ak ñenn
Goro yi, parce que aussi am na si ñoo xamante ne tey bon si ñee ñi di sëy, yéen ñi di sëy, xam naa yéen a ngi wax naan sama njëkkee macha Allah, mais xam naa chaque jour yéen a ngi dund lu metti si biir kër gi. Loolu moom leer na ma. Yéen a ngi dund lu metti si biir kër yi. Da gis sama njëkkee nangam di kii di toog fii rek parce que plateau la ak télé yu leen tiim, ngeen bañ ngeen dem si ngeen mu woo doomam ne fase ko ndax lii la ma waxal. Mais xam naa ne yéen a ngi dund lu metti ndax seen jongo moom macha Allah, mais seen jëkkër yi ñu ngi leen di toppatoo. Mais leen rek laa la bëgg a wax mooy tey jii ngeen farlu quoi, ngeen farlu si góorgóorlu ak toppatoo si jëkkër, parce que jigéen du màgget. Parce que xolu góor du màgget. Te xolu góor Yàlla da ko bindee moom mën na bëgg benn. Te jigéen moom bu bëggul benn tamit si kenn lay yem. Mais ku góor moom xolom mën na ko, Yàlla mën na ko dimbali mu bëgg kenn muy jabaram.
Maa ngi nuyu sama njëkke bu sikk boobu ah.
Léegi keneen ku mu indi si biir kër gi Mën na ko indi si biir kër gi ngir nakaral la benn.
Ak sikk ci xale.
Wara mën na ko indi si biir kër gi ngir rek daf ko war a indi si kër gi parce que sama jabar toppatoo ma wala am na lu ko manqué, saa su ko du ko gis moom mu dem gis ko keneen mu indi ko si kër gi. Mais bu ñëwee yéen ñaw leen.
Waaw, ñun kay si loolu la ñu dëkkee.
Ñaw leen.
Ñaw.
Maanaam góor ñi moom jigéen ñaa ngi leen di toppatoo bu baax. Góor ñi jigéen ñaa ngi leen di toppatoo, xëy na li leen di jigéen ñi di toppatoo loolu lañ gisul. Parce que dafa am góor ñoo xam ne boo xasee ba yàgg ak ñoom dañuy dem ba daa mel ne danga leen di soof wala nga sàppi leen ba bu nu génnee rek seen bët ci leneen rek lay tegoo.
Waaw, ba tax na saa
Waaw, waaye nag ma dugg ci question bi Fatou dugg léegi, mu ne njëkk yi yu bari dañuy tas sëy. Non, njëkk yi mënuñu tas sëy. Parce que bu fekkee sëy rek moo la tax a jóg, nga bëgg a sëy te Yàlla rek tax, ñëw bëgg a gérer say njaboot, bëgg a gérer kër gi, am na njëkk yoo xam ne mënuñu laa déjjati. Parce que jigéen booy sëy da nga war a am fula ci sa bopp, am fayda, toog xam ne da ngay sëy te Yàlla tax. Waaye bu ñëwee lii rek nga ne xaaral ma daw.
Xale yi léegi sëyatuñ, ah, lu leen neex Dañuy sëyee.
Non. Waaw, xale yooyu, xam nga xale yi.
Sëyatuñ te toogatuñ sax pour Ñëw jaxase pa beeg mère bi.
Non, xale yaa ngi sëy. Non Fatou, xale yaa ngi sëy. Non, non, xale yaa ngi sëy. Man bañ naa loolu, xale ñi bëgg a sëy, gis nga ndox fa mu daan taa, boo fa demee fekk fa pepp pepp.
Est-ce que ñoo ngi gis ne boobu ba léegi ndax kër yi aawo yi ci jiitu war a defar kër yi te defaruñ kër yi, ñu war leen a xoolaat, ñu xoolaat seeni taxawaay bu baax a baax a baax, ñu rafetluwaat toogaay bi ak jotaay yi, ndax aawo bi jiitu ci kër gi war na tette ay rakkam.
Dëgg la.
Ci ñëw jaar ci topp ci. Ñu ma bi xam naa dama lay bàyyi nga tàggatoo, ñu amaat ak yow beneen dig daje incha Allah, nga sant gërëm.
Waaw, maa ngi leen di sant gërëm, di leen gërëm ca fa kii Caare Fatou. Waaw, Samba, ñu ngi leen di nuyu ak suñu caméraman yi ñaaw lii.
Ngeen defaraat seen toogaay yéen ñi nga xam Ci kër yi.
Waaw, nuyu nañ leen. Waaw, ñun chaque jour dañuy defar suñu toogaay de.
Waaw.
Nit ñee ñu bëgg a fàtte rax te duñ ko nangu. Waaw kay, merci.
Mbadou Thiara, ñu lay ñu bàyyi la nga tàggatoo, sant gërëm.
Waaw Fatou, maa ngi sant waa plateau bi yëpp, di kontaan ci émission bi. Macha Allah, émission bi neex na trop.
Xam nañ ne lu neex du doy.
Waaw, loolu am na.
Ba beneen yoon.
Waaw, dañ koy dog ba beneen yoon. Waaye ginnaaw loolu maa ngi sant sama jëkkër ju ñaawul ji, seexu naa. Waaw, kooku moom bu góor ñëpp meloon ni moom, ma xam ne problème du am. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, kooku mooy waaju baax ji, kooku mooy jenn góor, góor gi nga xam ne moo jàppale jabaram. Barke Alaaji Fallu, lii laa wax.
Ay ca Samba, ñu tàggatoo ak yow.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, ndax émission bi neex na trop, macha Allah. Jéegu Puso di dina tax jéeg yi nekk seen biir kër ñu mën a defaraat seen i toogaay, te ñu xam ne jéegu puso moom mbirum góor, mbirum jigéen la, waaye du ñàkk góor toog, ndax góor ki mooy dund jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy dund si kër yi, ndax ñoom jigéen ñi rek ku leen bàyyi woon, bon, dañuy raay raay rek.
defaraat seen i
Maanaam lii dina tax aussi ku si nekk mën a bàyyi xel si sa morom ak noo war a toogee si biir kër gi. Bon, di sant ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di suivre seen B plus, di leen ñaan Yàlla ñu abonné te partagé, te di leen wax ne leen am na solo daal. Ñu ngi leen indil ay émission yu neex yu doy waar yu nekk suñu kanam.
Ñu war see ànd ak ñun. Waa, ba tey noonu lay demee ak yéen. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama gaay yi nga xam ne ñoo ma belli nii, tubaar fakkaal la, ndax xam ne luñ camérawul baaxul. Ma leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal loxo yi wér loolu, ñu ànd feek man, ñu yàgg def émission wu Jéegu Puso. Waaye may sant sama góor, sama xarit, nga xam ne moo jaar ci habillé bi, ah, tubaar fakkaal la, macha Allah. Moom la di ma sañ sa tey si Jéegu Puso. Ah, sama góor a fi jaar, ñu naan ko Mbay Fay nii soxal si so. Ku bëgg am contact am, danga koy woo ci 77 682 12 46. Boo ko woowee jot ko, mi ngi Colobane. Mbay nii soxor siso. May sant tamit ki jaar si bopp bi, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñu leen di kontaanee bu baax. Ah, di sant suñu sëriñ bi, sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla wéral, yàggal ko fi te wéral ay cëram. Kon xam naa dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon. May souhaité sama borom kër happy birthday to you, Papa Mbaye. Dundal 100 ans sans ordonnance, sans hôpital, waaye sans ñaari jabar. Ah, dundal ba gaañu ak man. Nii laa koy tàggatoo ak moom, dundal.